Auzu billah, bismillah, inna wani yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa batinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñu fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jëm nag ci bis muy le 1er décembre, ñu ànd ak Diouf fi production, ñu gën koo xam ci Mor Diouf. Grand combat bi war a dox ci diggante Laye Bruce Lee ak Vite Fait, mais ay combat ci biir combat, combat yu neex di ci day am ci biir, rawatina ki nga xamante ne mooy mbir mi bu Grand Yoff, bu Yoff, war a dajee ki nga xamante ne mooy Caatu Baay Maas. Mu nekk combat bu neex nag. Combat bi nee naan avance bi taxawaaloon na ci diggante ñoom ñaar, avance bi di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw. Boo seetee kii, kii ne la yaa delloo avance bi, kii ne la fi mu nekk leer na nag. Le premier décembre ak kan moo dawal avance bi. Mbër, nuyu nañ la.
Matu, maa lay fay, maa lay ziar bu wér, di ziar ñi fi toog ñii ñëpp, waaw, di ziar samay grand yëpp, mooy loolu. Di wax auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jaaraama Cheikh Moutala moom sëñ Fallou. Di ñaanalaa sëñ Fallou yàlla yokki leeram, di ñaanal sama yaay yàlla xaaree ko àjjana, yàlla bàyyi fi sama papa ba mu mën a fekke njariñ. Di ziar ñëpp, di ziar Yoff gépp, waa Ngor, Wakaam.
Ay ci ginnaaw bi mbër mi nuyoo ba pare, mbir mi lan moo la dugal ci làmb? Làmb ak ni mu méttee, bëri coono, loolu dugal ci làmb?
Waaw, bëgg a teral samay waajur rek, ah booy may nekkal rek, waaw, bañ a jël alal jàmbur rek, yëfu jàmbaar quoi, waaw. Noonu la demee nag, incha allah.
Bii mu nekk sa premier combat, nga jëm fële nga xamante ne mooy arène nationale, wàccaay combat bi ak préparation bi, fan nga ci tool? Ndax da ngay seeti mbër mu ne la pare naa, mais est-ce que pare nga physiquement, mentalement ak moralement?
Waaw, boo ma xoolee rek, yow xool ma rek.
Man xool naa la pare woo.
Waaw, wala nga laaj.
Xool naa la pare woo.
Wala nga laaj ñi may.
Xool naa la pare woo.
Ki ma war a bëreel sax moom xam na ne pare naa.
Caatu Baay Maas.
Waaw, def naa li ma waroon a def yëpp, pare naa bu yàgg.
Fi mu ne le premier rek ngay xaar.
Bu doon tey sax bëgg naa.
Nga nekk mbër moo xamante ne da nga naqari utal adversaire. Arène nationale nga jaabante fa, dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, lan la?
Waaw, nangu def samay tërën rek, ne si li ma war a nekk rek. Waaw, yow fekk nga ma arène nationale ba taay, yow sax yaa ma doon mujjee utal combat. Waaw, ba ma mujjee gedda ne du ma ñëwati. Waaw, booy bi moom moo ne day dëgër dëgëru ne moom mooy jël avance. Waaw, nan nangoo taxaw rek ñu bëri maax moom.
Caatu Baay Maas, lan moo nekk sa diggante ak moom, yéen ñaar lan la?
Dara.
Ndax heure boo ko seetee mu ne yow dañ la joxoon avance am, nga daw avance bi.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk. Man damaa nekkaa sama entourage quoi. Man lu ma wax rek loolu laay def.
Staff lu ñu wax rek moom.
Voilà, man da teewuma, yoruma sama bopp quoi, waaw.
Mais keroog le premier décembre bi mu nekk sa premier sortie, nga war a jëm fële nga xamante ne mooy arène nationale, nan nga nar a demee arène nationale?
Waaw, yëngal dëkk bi rek, teppi tali bi.
Yëngal dëkk bi, teppi tali bi yomb na de.
Bari sëñ Bamba, ba pare teppiwaat arène nationale, incha allah.
Yow ñeme ngaa teppi tali bi, teppi arène nationale?
Waaw, loolu.
Yow fan nga Non, fan nga teg loolu?
teg ba te xool rek. Fu leer nañ. Man la booy bëgg.
Caatu Baay Maas ngam de.
Waaw, moom na taxaw rek, man loolu rek.
Nga Caatu Baay Maas?
Moom na taxaw rek.
Xam nga Caatu Baay Maas?
Day yooru, paa lay bëreel di yooru. Amul fitu taxawaa man.
Fan nga teg loolu?
Waaw, xam fi ma ko teg moom xam na ko, parce que daje neen plateau, ñemewul sax sigi xool ma. Waaw, bu demee nag bu toogaa ay gaayam am fitu ne moom naa teg sama reliquat, te bi ma ko waxee nangu ko woon.
Ah, moom maanaam dafa dem ba toog koñam soo ko ñeme loolu.
Voilà, te bi ma ko waxee maax moom kase, waaw, àndaax deux personnes xaw ma trois, moom mu àndaax gaayam yëpp, ma nekk kan teg suñu reliquat.
Mu bañ.
Waaw, comme bu demee ba gaayam mi wër ko wala ay moroomam, mu ne moom day teg reliquat am, ah, na neex rek. Bu kan bu neexee sax ñu kaaw maax moom, kuy njëkk a songo, kuy njëkk a dóor, kuy njëkk a daan.
Kuy njëkk a Kuy njëkk a song?
Kuy daan. Maay njëkk a song, man maay def lépp, moom na taxaw rek.
Non, moom kay du taxaw.
Man laajuma ko dara, ñaanuma ko dara tamit. Te lu ma may Te lu ma may ma jël.
ñaanoo ko dara.
Barki sëñ Bamba, na taxaw rek.
Làmb nga am de.
Na taxaw, man maay def lépp.
Am nga combat de.
Waaye yow, làmb yëpp làmb la.
Làmb yëpp.
Làmb la, mais làmb yi daa am si biir làmb yi daa am ay làmb.
Rawatina làmb bii nga am.
Waaye yow, bii du dara.
Diggante Caatu Baay Maas.
Fi ma teg sama bët moo gën a sori fi kii nii. Kii daa bokk si yoon bi rek.
Kon kii jaar jaar la.
Damay fël fël rek jàll.
Fel jàll.
Incha allah.
Maa ngi ñëwaat ci fel jàll. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Fan ngeen toll?
Waaw, ñu ngi si kawam de.
Le premier.
Waaw, incha Allah, ñu ngi koy waaj bu baax.
Premier ñëw na de.
Waaw, ñëw na de.
Caatu Baye Mass ngeen am de.
Waaw, incha Allah, nañ ci dem ak jàmm rek, am si ndam, Yàlla may ñu si liñ bëgg. Waaw, ñu bëri ko si jàmm, pare si jàmm, incha Allah. Loolu rek la ñuy ñaan.
Yéen daal pare ngeen.
Waaw.
Le premier rek ngeen di xaar.
Incha Allah.
Le premier.
Waaw, le premier ñu def li ñu war a def rek.
Le premier.
Incha Allah, Yàlla yóbbuñ see jàmm.
Caatu Baye Mass ngeen am de.
Waaw, mais dara, ñun xam neen kin yor.
Mbër mi pare na de.
Ñun xam neen kin yor. Xam neen kin yor de. Billaay.
Le premier.
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, jàpp daan dem ñibbi, amul waxaale sax.
Jàpp daan dem ñibbi, amul waxaale.
Loolu moo ñu fi bàyyi.
Le premier, jàpp daan
jàpp daan dem ñibbi, amul waxaale.
Baye Mass moom.
Ñun xam nañ ki ñu yor bu baax. Pare fépp, billaay walaay.
Fàtte ngeen fépp.
Amuñu dara lu ñuy ragal, billaay walaay.
Te kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa koy jox box yi.
Waaw, si la bokk.
Yaa koy jox box yi.
Ñoo koy jox lépp kay.
Kii nekk sa wet moo tax fi mu nekk nii ngay wax kii du dugg ci géew bi de.
Noonu la demee, mais xoola Baye Mass nekk mu wàcc. Mu wàcc si mbooloo nag. Ñun dañuy andi mbooloo. Waaw, premier combat bi dañuy feesal foofu. Waaw. Premier combat la nii dañ koy feesal bu soobee Yàlla. Le premier bu soobee Yàlla. Yow ñëwal jël fii rek. Ñëwal nga jël fii rek. Noonu la demee.
Dama ñëw jël génn bi. Salaamaaleykum. Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax kay.
Pare ngeen?
Bu yàgg.
Pare ngeen?
Ba sëñ Bamba. Pare nañ bu yàgg. Xaar, waaw, xaar bés ba ñëw rek, Yàlla defal ñu ndam daal.
Caatu Baye Mass bis bi da koo bëgg de.
Waaw, ñun ñoo ko gën a bëgg fuuf, ndax bëgg ko moo waral boobu ba léegi suba ak ngoon, guddee bëccëg ñuy ànd ak mbër mi, mayuñu ko dara. Kon ñun pare nañ fépp daal. Noonu la demee.
Li gars yi naan fàtt ngeen fépp.
Fàtte nañ fépp.
Fàtt ngeen fépp.
Ba sëñ Touba.
Le premier.
Premier, mbir mi la ñuy andi.
Le premier.
Mbir mi la ñuy andi.
Caatu Baye Mass ñëw.
Waaw, yow bu ñëwee du am dara foofu.
Mbir mi ñëw, Caatu Baye Mass ñëw.
Du am dara foofu. Mbir mi lay andi de. Doomu Yoff ngay waxal de. Mbir maa ngi. Moom rek.
Amul leneen.
Amul leneen.
Kon le premier.
Moom la ñuy andi le premier.
Le premier.
Moom seul.
Jàpp rek daal. Le premier.
Jàpp rek daan.
Le premier.
Jàpp rek daan.
Kii kan la? Kii mooy mbir mi.
Waaw.
Mbir mi.
Waaw.
Mbir mi bu Yoff.
Waaw.
Kon le premier.
Day jàpp kay mu daanu.
Jàpp rek daan. Le premier yow.
Jàpp rek daan.
Le premier.
Jàpp rek daan.
Le premier.
Jàpp rek daan.
Mbir mi. Gars yi wër la. Arbitre sifflé génn sa diggante ak Caatu Baye Mass, mën nañ ci xaar xeex.
Lépp. Moom na taxaw rek ngir Yàlla, na taxaw si digg géew bi ñu jëflante ko.
Arbitre sifflé mu dox si la.
Non, du ma dox si. Ñemewul loolu.
Arbitre sifflé mu dox si la.
Ñemewul loolu. Man góor du ma dox si.
Way yow fan nga teg loolu yow?
Dama kaa xam rek. Du taxawaax man di si digg géew bi di xeexaa man. Na def yëfu jàmbaar rek ngir Yàlla rek ñu taxaw.
Souleymane, Caatu Baye Mass da la la yóbbante.
Loolu ay moroomam ko wër mu rek mu di ko wax.
Arbitre sifflé mooy njëkk a jàpp, mooy njëkk a dóor, mooy daan.
Mais la moo tax loolu moom maa moom bi nekkee Ligue TV moom waxul loolu.
Mais samedi kon, samedi war ngeen dem Bantamba TV na ko waxaat.
Waaw, na ko waxaat. Noonu la demee nag.
Yóbbante galgal.
Te bëreegu fi lu ma yem quoi. Non, non.
Non, mbir mi ni ngay waxee nii yow lan la?
Waaw, damaa gëm sama bopp rek.
Caatu Baye Mass nga am de.
Ne si li ma war a nekk rek. Billaay teew ma.
Caatu Baye Mass nga am de.
Su ma ko jàppee rek gars yi tëj seen jéeméñ.
Bu ñëwee indi la bëre.
Amul bëre bu ma yem.
Bu ñëwee indi la bëre.
Amul bëre bu ma yem. Mënul bëre, mënul xeex. Ragal la, day yooru. Te bu yooroo rek kuubee kay dal mu wàcc.
Kon yaay njëkk a dóor, yaay jàpp.
Maay def lépp. Moom na taxaw.
Taxaw moom du ko def.
Moom na ñëw arène nationale rek, croiser les bras, ma ñëw jàpp ko daan ko mu jeex.
Taxaw du ko def.
Moom kooku moom xam na ne moom day daanu. Waaw, moom day nax ay supporteram rek.
Ak bégal waa koñam.
Voilà.
Micro tiim ko noonu.
Waaw, man chaque jour man trois séances laay entraînement. Damay daj ay coono yu ne.
Trois séances.
Xam nga moom dama ko dégg mu ne day jugee fajar dem tëdd ba midi door a dem saal. Man damay jóge géej direct ànd ak kii sama mag la quoi, dem saal direct. Su ma ñëwee doo laay door a tëdd, ngoon ma demaat contact. Kon moom tëwuma.
Tey mbir mi ak Caatu Baye Mass le 1er décembre fële ci arène nationale.
Maa yëngal stade man.
Arbitre sifflé.
Man maa yëngal stade.
Ñu ne arbitre sifflé na génn seen diggante, mbir mi pare nga. Caatu Baye Mass pare nga.
Day dem taxaw si saaku yi.
Mbir mi pare nga, Caatu Baye Mass pare nga.
Saaku yi la jëm. Ñëwul taxaw man.
Bu taxawee ak yow.
Ma defaral ko si lu gaaw.
Loo ko yóbbante?
Waaw, dama nekk boo taxee man si digg géew, suñuy supporter duñ xaar. Làmb ji du yàgg. Dañuy teel a libéré suñuy supporter, ku nekk dem xool foo jaar.
Maanaam ci leer leer bi ngay def libéré supporter yi.
Waaw.
Ci leer bi ngay ñibbee, ci leer bi ngay ñibbisee.
Waaw.
Si laay demee, si laay ñibbisee. Dama koy dóor tànk mu jénne géej gi. Loolu kàkk yi ñoo ma ko yóbbante ah.
Kàkk yi ñu ne?
Dóor tànk mu jénne géej gi.
Dóor tànk mu génn géej bi.
Voilà.
Wàllu mobilisation bi.
Waaw, ñoo ñu ngi si. Te incha Allah bu jour ba boo ñëwee fekk sa jénn sa bi fii, waaw, di nga ndaw quoi. Waaw, daa am ñu topp suñu ginnaaw. Yaakaar ñu kon ñun ay kaf dugaluñu si làmb quoi. Te moom dina xam ne ay kaf dugaluñu si làmb. Waaw, foofu ñu de. Man du ma foo gënjër rek. Na metti rek. Xaw ma foo quoi.
Yow daal loo gis nii da nga koy dem foqate ji nga ne yaa ko moom par force.
Waaw, gaynde sax bu taxawoon nii ŋaang maa koy dugal sama loxo.
Supporter sama ne mbër mi gars yi la tiim ñeme woo loolu.
Bari sëñ Bamba ma dugal sama loxo soxla jël li ma soxlaa jéenaat.
Ci mbir mi.
Waaw, maa ngi nag gërëm ñëpp. Di gërëm waa gaale bi ma nekk nii. Waaw, ma seen fay quoi. Di ñaanalaat papa bee quoi. Suñu benn grand bu baax la. Waaw, Yàlla def li mu def quoi. Di ko ñaanal bu baax a baax fi mu tëdd suuf sedd si kawam quoi. Waaw, ñun amuñu fayam quoi. Waaw.
Ay ca looy tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi?
Waaw, ñu ngi oo Yoff gépp, Yoff, Ngor, Wakaam. Waaw, di oo ñi ma jàppale si làmba ji. Waaw, di oo tamit monsieur le maire. Waaw, di ñaan di oo tamit Diouf Sarr mu jàpp si làmb ji bu baax. Di oo Omar Ndiaye, jàpp na si làmb ji mais na si gën a jàpp. Waaw, di oo Astaw, waaw, mu jàpp si làmb ji, Père Assane, ñoom ñëpp, Yoff gépp, bàyyiwuma kenn. Waaw, na ma jàppale quoi, man ndaw laa quoi. Waaw.
Pare koy woo ci làmb ji?
Ah saa yi kon ni mu ko waxee rek, boobu ba léegi ñuy dox ay démarches moom di dem say nit pour ñu jàppale ñu si combat bi, mais boobu ba léegi xam nga dara sotteegul quoi. Di leen ñaan ñu gën see jàpp quoi, parce que kii moo ñu ko jaral quoi. Bu nekkoon naa kii ñun Yàlla du wax ba ñuy dugg ci ay kër di ñaan dimbal wala genre wala yooyu noonu, mais moom moo tax ñuy def loolu. Di ñaan ñoom Diouf Sarr ñu jàpp si combat bi bu baax a baax, ak fi ñu jot a dem yëpp si ay nit ñu jàppale ñu, ay Kéba Kanté ñu jàpp si combat bi bu baax a baax. Loolu laa mos lu may wax.
Maa ngi lay fay bu baax, ñu ngi sant borom bi.
Muy waaj dem arène nationale, pare na, pare na, mais jàppale bi ndax pare ngeen?
Waaw, côté jàppale bi moom xaw na des tuuti quoi, ndax boo xoolee Yoff, jàppale mbër mi dafa xaw a des. Bu dul booy muy àndal, booy muy àndal ay jàmbaar dëgg lañ. Moo kii ñoo bokk ndey ak baay, Ousin da siy jàpp bu baax a baax a baax. Daaw dondoo da siy jàpp, Abu Jeey, ay xafoor, ay kii sele, xam nga gars yi, ay sa njaay, xam nga gars yi, ay Baye Diagne, gars yi dañu si jàpp. Mais Umar Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Umar Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax Ablaye Diouf Sarr, Abdou Ndiaye président Azaay, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, parce que mosoo tënk lu benn waa Yoff soxla, yaa si gën a gaaw, xam nga yaa mën si ndaw. Ñi ngi woo tamit Kéba Kanté, ñu ngi koy woo si combat bu baax. Di woo monsieur le maire Seydina Issa, ñu ngi koy woo bu baax. Lenn moom xamal naa la ko, Caatu Baay Maas da doon Caatu Baay Maas da nga doon làmb rek, mais da nga daj, day ñëw rek daanu. Caatu Baay Maas lu mu def day daanu. Caatu Baay Maas, Caatu Baay Maas, ñun waajuñu bii de, incha Allah combat bi ñuy amaat la ñuy waaj pour bii nii déjà acquis. Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal ba booba, incha Allah ñu mobiliser lu doy waar dem daan ñëwaat, incha Allah.
Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Lu la dese?
Damay oo sama patron quoi. Waaw, sama patron maa ngi koy oo bu baax mu jàpp si làmb ji.
Patron ñëwal.
Père Ousmane ak Moussa ji awe, bàyyiwuma kenn, nañ jàpp si làmb ji bu baax a baax. Waaw, noonu la demee nag, amul xalaat de, day daw rek.
Ayca, di nuyuwaat tam kenn koo xamante ne muy seen papa, seen xarit, muy Baye Tam. Baye Tam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ ni ngay jàppee ci écurie bi, gis nañ ni ngay def ci xale yi, ndax tey mag nga, heure bi bu la neexoon mën nga toog, mais yaa ngi ci géej gi di contact ak xale yi, di jàppale xale yi ngir bëgg rek ñu réussir. Kon nag ñu ngi lay santaat encore une fois bu baax a baax a baax, di la wax ne Yàlla na Yàlla gën la dëgëral taxawaay bi, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ba nga fekkee ñoom ñëpp seen njëriñ. Sant nañ ñëpp, waaye tey ma feggoo ki nga xamante ne mooy Souleymane suñu xalaat TV, moom ak ki nga xamante ne mooy Tekki Ma TV, Kara ci caméraman bi, kenn du ñoom ci mim réew. Mor le premier bul xalaat mbir mi nee na le premier bul xalaat dina la duyal stade bi ba nga kontaan. Caatu Baye Mass, mbir mi nee na am nga problème de, Du samay wax de, ay waxam la, moo ko wax, nee na am nga xew.
Waaw, xew xew la am. Di gërëm Signal ak Boy Cap Vert nag. Waaw, suñu waa écurie yëpp.
Signal ak Boy Cap Vert.
Waaw, maa leen di sant bu baax, dañuy daj ay coono yu ne si man. Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, moom am na xew quoi. Waaw, te naka xew ba mu neex rek, incha Allah.
Jaajëf ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen.